Bismillahi rahmani rahim. Xabli safinatan bi kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna ataani al markabu fii daari minan inda tasin tadxulani daari minan. Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, noo ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasool, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Naal yi mu naalal lislaam, naal ko sëriñ mu àggale ko sagoom, 100 at yu tàmbali tey te nu ànd ko moom. Di siyaare bu baax mboolem kilifa yi ci jataay bi, di ci jiital alaaj Sëriñ Tàkko mii toog, moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko nuyu, di ko siyaare, nuyu Sëriñ Abdou Ahad Mbacké moom Sëriñ Abibu ak seen doom yu baax yii ñëpp. Siyaare Cheikh Mamadou Fadal mu Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Bassirou, Sëriñ Mahmoudana ngi mu Sëriñ Cheikh Assou Faye mu Sëriñ Modou Habib moom Maam Thierno, Sëriñ Abdou Ahad Mbacké moom Sëriñ Jiili moom Cheikh Mamadou Fadal, ak Sëriñ Abo Mbacké Soyibu moom Sëriñ Moustapha Xasida mu Cheikh Abdoulaye borom dër bi Xaadim Rasul, ak mboolem njaboot gi ñu àndal yëpp. Siyaare bu baax nag sunu waajur yi nga xam ni ñoom lañu àndal, ñuy suñuy kilifa, ñuy yëkkati kàddu bi ci seen tur, muy soxna Baali Muntaxa bintu Serigne Souhaïbou Xaadimu Rasuul. Bu nu ko nuyoo, nuyu magam ju baax ji mu àndal di soxna Maam Say Mbàkke bintu Cheikh Mamad Fadal, ak rakkam ji di soxna Maam Marème moom Cheikh Abdou Lahad, ak seen doom ji di soxna Maam Marème moom Serigne Jiili, muy soxna Maam Faati moom Serigne Jiili moom Cheikh Mamad Fadal, ak mboolem njaboot gi mu fekk yëpp, ndax mboolem ñi fi ne ñëpp. Di siyaare bu baax Serigne Cheikh Abdou Mbacke mii moom sëñ Dame Atta moom Cheikh Ibrahima Mbacke Xaadimu Rasuul, di ko siyaare, nuyu jëwriñu daayira bi ak imam bi ak mboolem ñi ci aju. Mel na ni boo tuddee jëwriñ, mel na ni boo tuddee imam, tudd nga jullit yëpp. Boo tuddee jëwriñ nag, taalibe yëpp ci biir. Nuyu bu baax Serigne Gueye ak soxna Alimatu ak mboolem ñi ngeen sekkal liggéey. Serigne bi, soxna Bali nee na moom day ab taalibe la rek buy liggéeyal Serigne Touba, di sàkku ngërëmal soxna Jaara ci ëttub si kër Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ndax nag li may faral di wax ni baal yi ci yoonu murit ëpp na 3000 baal yi, waaye bu ñu nee Baali Mountakha, adresse bi Daaru Minam la jëm. Ba mu fay dem nag tuddul noonu la tax mu dem ba tudd fa noonu nag, jigéen bi ne war naa gëstu loolu te jéem koo roy. Loolu weesul roy maamam ji di maam soxna Jaara. Nee na ngërëm loolu nag Mbàkke saa bu xëyee moom lay sax. Kon mi ngi leen di wax ne ak cant ak ngërëm bu jëm ci sëñ Abibu jaar ci seen jëm yii, nee na am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci boole bii mu ko boole ci liggéey bii di liggéeyal Serigne Touba. Nee na sëñ Abibu bu nekkoon ba ginnaaw Tamba woote fa ay tool, nee na bu ko woowee, nee na du yem ci liggéey bi, waaye day yóbbu yi mën a ñuy togg di yàq, muy soñ ñi ñuy liggéey. Te nee na loolu da koy teg rek ci deret, ngir seen ñaari baay ñoo bokk benn baay. Nee na buñ ca yemoon mu doy, waaye nag ñëw gi fii nag, nee na teg ko ci mbokk deret, waaye nag mbokk pas-pas la ko teg. Ndax yéen ñëpp na seen way jur ya defoon mooy jaay seen jure ci sëñ bi jëndee ko taalibe. Nee na ñoom ak yéen yëpp noonu ngeen defaat li ngeen am ci sëñ bi, jaayante waan ngeen ko sëñ bi, jëndee ko taalibe. La sëñ Fall waxoon ngeen def ko. Nee na njëg gi bi ko sëñ bi joxee it da ko delloo addiya. Nee na bëgg da doon sëriñ, bëgg da doon dara. Nee na boo ko nee taalibe nga dara, nee na moom daal mii ngi ci sëñ bi rek, ku ñëw fekk ko ci sëñ bi, kuy dem ba ko ci sëñ bi. Nee na nag loolu yi nag mooy li ne ci moom. Nee na pas-pas boobu nag moo tax muy sant sëñ Abibu, di ko gërëm ci liggéey bi mu ko boole. Touba ca kanam nag, li ma wax sànq rek ne xasida Matlabul Fawzayni moom la sëriñ bi bind, ñaan ci Yàlla lam cay ñaan ci dëkkam bi di Touba. Touba ca kanam bokk ñi nga xam ne nag ñooy gàttandu ñaanu ko Sëriñ Touba boobu yi. Léegi laay seetaan tey jii sëñ Muntaxa di wax léegi ni sàkku na kuréel boo xam ne da leen ne saa bu nu xëyee bala noo def dara nañuy jàng lim ci Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni nag, sëriñ bi laata muy dem ci géej gi la ca wax lam cay wax, ñaan ci Yàlla lam ko ñaan. Ñaan googee nag nangu bu mu nangu moo tax waa Touba ca kanam gii di gàttandu ñaanu sëriñ bi ci loolu. Lay tawféex nag, soxna Bali nee na mooy tàmbal ngeen ko ci tàmbal ba mu leer ko ni moom ab dërëmam dem na ci, mbaa ñaar dërëm mbaa dara ci ñàkkam tàbbi na ci liggéey boobu, ngir bu nu sëñ bi fay ëllëg ñu bokk ca moom ña muy fay. Nee na ndax moom ngërëmal sëñ Touba du ci doyal, saa bu xëyee da koy sàkk. Ndax Seex Rafal dafa ni yaaram mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko xam nga luy àkk taalibe? Mu ne ko Faal boo ci dimbalee mu jël. Seex Rafal ne ko di ko wut.
Di ko wut.
Seera Fall ne ko di ko wut. Serigne Yaram Mbaye ne ko waa Fall, boo nu demee ba am ko nu nuy def? Mu ne ko di ko wut. Di ko wut. Bu ñu demee ba am ko nu nuy def? Mu ne ko di ko wut. Di ko wut, di ko wut, di ko wut, di ko wut, di ko wut. Ba ci bis bi nga xam ne nag fa la waykat bi def leen ni man dama ni man laa béyka Bamba maa ngi man fukki barab ma teg ca benn fu ma fi toll maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara dañ ak i gàllaaj soppe bi yow rek lan ko laaj Yàlla ak sa barke maa la gëm. Waaye nag bu ruudi xarxal li ba dal malaak ak si di bégal soppe bi yow la nu àndal Yàlla ak sa barke maa la gëm. Ni bu ruudi rocc ko ba naaw jëm asamaan wane ginnaaw soppe bi yow rek lan fa aaw Yàlla ak sa barke maa la gëm. Waaye bu ñaari gaa yi ne jaleñ di ñu laaj ak a neex nga ni jaleñ. Kon nee na dañ koy wut di ko wut di ko wut ba ca bis booba rek. Foofa nag ku fa dem xam ni ki ko doon sàkku ci moom mate na ko sëkk. Te lim diggeeg boroomam moom Sëñ Tuubaa jaayante na ak Yàlla naxu ko waaye boroomam it naxu ko. Kon nag soxna si nee na moom day sant rek ci tawfeex gi nga xam ni dugal ngeen ko ci biir te dimbali ko. Lan defoon ca saal ba nee na doyoon na sëkk waaye lii Mbàkke seenu mbaax la rek ak seenu jaatal ak seenu rafetal. Ñun ñi nga xam nag ay jaam-jaamaat lañ ci yéen di seeni taalibe, nun saa bu nu xëyee li leen bëggal rek la ñuy xool. Ñett yi duñ ko am mukk ci seen kanam. Sëñ Bay Jaxate dafa ne jom, jikko ak fulla moo bon. Jigul ab rëbb, jigul ab murit. Jom ak jikko fulla jigul ab rëbb, jigul ab murit. Ngir ab rëbb day ñàkk jom ba jam door a am jom te ab rëbbay murit. Mooy personnalité duñ ko am ci seen kanam. Fayda duñ ko am ci seen kanam. Jomit duñ ko am ci seen kanam. Nee na ndax rëbbkat bi dafay diir nuppe. Na ñàkk jom rëbbaat diir nuppe, ñàkk jom rëbbaat diir nuppe. Nee na nag dafay jékki-jékki rek ne diir daal di diir jam. Moo tax mu ne ngir ab rëbb day ñàkk jom ba jam door a am jom te ab rëbbay murit. Kon nun ci seen biir lan li ngeen bëgg rek moom lañ bëgg. Fu ngeen ko xool doo fa la xool dara du soppi. La ñu waxoon ni sëñ bee fi newoon nekk fekk ay maam. Sëñ bi meññ lu jiitu ci saa yi ànd ak maam ya dem ay doomam des fi gisatuñ leen yéen a fi nekk. Ku ne nag bu fi saa baay nekkoon lu ma yor defal ko ko di gis sa taaw baay defaloo ko dara ne waxoo dëgg. Olof dani ku ne bu ñett amoon ma def ñett, ñett am te defoo ñett, bu ñett amoon na doo def ñett. Ku ne bu ñett amoon ma def ñett, ñett am te defoo ñett, bu ñett amoon na doo def ñett. Ku ne bu ma fekkee jamonoy Rasulilaay bokk saaba yi njëkk a rey jàkka ji nodd te julli ji woo boo ko fekkee woon it doo ci bokk.
Ñaari dañu nekk hôtel ba ñaari nekk ci biti.
Ku ne woon bu ma daje woon ak sama baay jamono danaa gën a sonn ci moom daw ci moom ni sa taawu baay nekk fi doo def dara ba yëgal ko ko te xamalu la dara bu sa baay nekkoon du la xamal dara. Bu ma daje woon ak Sëñ Tuubaa jamono nag bokk ca mag ña nga xam ni liggéey njaare ba ñëw ci jiw te lu ñu wootee Sëñ Tuubaa doo ñëw doo gis benn benn sëtu Sëñ Tuubaa ba jox ko war ma bu fi sëñ bi ne woon nii ngay rombee njaareem dem dara changé wu. Li fi nekkoon mi ngi fi ba tey te ku ko sàkk defal la ko nañ ko daan defee. Kon soxna si wax na ni moom Mbàkke ak cant rek la leen amee ak ku ngërëm parce que ne fekk laxasaayam sàkku ngërëmal sëriñ bi ci seen jëm yi yéen ñëpp. Ndax képp ku ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa rek nee na moom soxna Baye moom def na la Sëñ Tuubaa. Te loolu yi nag mboolem ñi fi ne mat nañ ci seere. Soxna maam say mii damaa woo léegi di ma dee ak soxna maam Mare moom si Abdou Lahad. Soxna maam say ne ma buñ nee diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye sëñ Mama Mourtala daf ma ne ndax mbokk yu baax ya.
Ndax mbokk yu
Sëñ Mama Mourtala ne mbokk yu baax ya.
Mbokk yu baax
Kon Mbàkke yéen ñi ma woo di ma yónnee di yóbbante wax ay seere cant ak ngërëm ay mbokk ngeen ci moom waaye nag Mbàkke ay mbokk yu baax ngeen.
Dëgg la de.
Ay mbokk yu gën ngeen, ay mbokk yu tedd lañ. Kuy sa baay ñu ne sëñ Fallu, kuy sa baay ñu ne Sëriñ Abdou Lahad. Kon yéen li ngeen wax noonu rek ngeen mën a waxee. Sëriñ Fallu dafa jaay léppam jëndee ko taalibe ci Sëñ Tuubaa, bëggul dara soxlu dara lu dul sëriñ bi. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sa baay dafa ni jom moo ma war ak fulla ak ngor. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax keroog bi Sëñ Tuubaa di julli ci géej gi bu fa desoon man Abdou Lahad du ma ñëw jamono, ndax dem na ci géej gi ba ñëw dem njaareem dem ci yéen ak si njaareem may door a judd. Kon jom rek ma war ak ngor ak fulla. Kon loolu moo ne ci yéen. Ñoom ñu wax ma ni ma soxna Baali buñ nee baax na dañuy laaj mbokk yi. Soxna maam say nee na yow soxna Baali moom soxna maam say mii moo la mag te yéen a bokk baay. Nee na waaye yow yaay seen kilifa. Ma ne ko ndax la? Mu ne ma ndax ki muy liggéeyal mooy sunu sëriñ ñun ñëpp muy Cheikh Mamadou Mountakha. Mu ne moom mooy sunu jëwriñ ci kër Sëriñ Mountakha. Kon mag gi mu ko mag teewul moom mu doon sunu jëwriñ. Loolu nag mooy mbaax gi sëñ bi ñaanoon ca Matlabul Sifaay moom ngeen di defante nii. Mu weccal saxiiranaa yu axirul kabir wala kabiranaa yu li saxiir. Léegi loolu buñ ko defee lu nuy am mu ne waj al xulubana ala tawadudi bila tanazuxin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxuri wala tanafuri xatta nasira muslimina xaasirin wal muminina muxlisina saadiqin.
Kon loolu yàlla nañu ko sëriñ bi defal ñun ñëpp. Loolu yi tamit moom la soxna Maam Marème wax ne ma sama mag la waaye sama waajur la, ndax ni nu bokkee bàyyi noonu la soxna Bali doonaatee waajuram ci kër sëñ Kàbbu Balla Yaasin. Kon nag pas-pas rek sëriñ bi ak taalibe rek moo fi ne. Liggéey Touba ca kanam nag la ma ca waxoon rek, ku ci jëf raw nga, ku ci jëfutit croiser les bras rek te xool. Ndax nag képp kuñ naan bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem, sëñ Mandumbe joxe na 100 000, sëñ diw joxe nangam, sëñ diw joxe nangam, liggéey njëkk a xalaat mooy loolu de waroon naa koo fekke. Gannaaw nag fekkee woo ko le 7 juin 1963 bu sëñ Fallou sa baay di inauguré jumaay Touba, nun bu nu koy nettali kenn ku ne fekkee ko ngay bëgg, waaye am na mag ñu ko fekkee woon ñoo xam ne ba tey ñu ngi rëccu lañ ca ñàkkoon a tàbbal seen dara. Loolu moo wàcc ba bi sëñ Abdou Lahad di laaj 1 milliard, bi muy laaj milliard, budget Sénégal fi mu toll ñëpp defe nañ ni loolu mënta ne. Sëriñ Abdou Lahad jël milliard ba mu mat mu teg ci 500 millions, taxawaat ci télé bi ni maa laajaloon sëñ Touba milliard, te at ñoo ko laaja nawet bi nanguwul, ndax képp ku amoon na 10 bërigo daaw, ren ñetti bërigo nga am, te murit jox nañ ma milliard tegal ma ci xaaju milliard. Kon nag nawet bu nangu xol yi nangoo gën te xol yi nangul na sëñ Touba. Loolu yi nag mooy daw ba tey. Jumaay Masaalikul Jinaan bi ñu koy ubbi keroog Ndakaaru mel na lool musu koo mel. Murit yëpp a dugal stade lil mun taxaa wajootu fi Ndakaaru zikran bi xat kubikal makaaru. Yow mi jënd connexion dugal ko stade ngir say ami gis ko, est-ce que yow, est-ce que jumaa ji yow ak jumaa ji ngeen jàkkaar lool, est-ce que yow, est-ce que yow Est-ce que yow ak jumaa ji?
Jëf nga ci dara. La ilaha illallah.
Université bii nga xam ne Sëñ Muntaxa, sëñ Tubaa ko ñaan yàlla ci Matlabul Fawzayni.
Dal ko wax. Ko wax.
Sëñ Muntaxa gàttanu ñaanu sëriñ bi. Keroog bi nu koy inauguré, yéen ñi ne fii Espagne ak ñu ne Italie ak Amérique ak ñu toog keroog ci biir université bi, kenn ku ne bi sëñ Muntaxa yëkkatee aliwa ji sëñ Muntaxa dal aliwa ji sëñ Tubaa dalalee sëriñ Matar Binto bi mu nee baasiin liif laam laam fu waay tollu yëg nga ko ci sa xol keroog. Waaye est-ce que rek ba tey yooyu yëpp, est-ce que li may wax nag lu mat a bàyyi xel, sunu jumaa jee ka rafet, sunu yoon wee ka neex, Tuubaa boo demee da ngay lekk ba suur ba muy prix du doy, suñuy moroom a ko koy joxe. Loo gis mu ne Tuubaa rek ay taalibe ko indi, waaye man na Mamoun Lo la fa taalibe di indi, est-ce que googa nag point d'interrogation boobu moom la ñu Tuubaa ci kanam bëgg a dimbalee, di nu laaj yomb par weer, di ñu wooteloo ay bisub jaayante ngir loolu lépp buñ dajeeg sëñ Tuubaa ëllëg, est-ce que boobu bañ ñoo tax? Ndax kenn ku ne ci ñun la lay dimbali sa digganteeg sëriñ bi yow yaa koy jëf. Sëñ Bay Jaxat dafa ni sëriñ bi nee na bu ma àggalee nanu jaayante, nee na dimbalee ko sëñ Muntaxa, nee na ci li mu waxoon ni nanu jaamu yàlla liggéeyale ko sëñ Tuubaa, waaye noonu liggéeyal sëñ Tuubaa ngir jaamoo ko yàlla. Nee na te daa wax ni nanu xool ci moom bu nu bëggee jariñu tey ak ëllëg. Nee sëñ bi nee na ku ko def, nee na képp koo xam ne xool nga sëñ Muntaxa jariñu tey ak ëllëg. Nee na koo deful nag, sëñ bi nee na yaa xam. Nee na te dafa waxoon ni ku dem ma dem, ni ku demul la ma dem. Nee na te ñun ñëpp a bëgg a dem. Nee na te nag faaw nag moom mu dem. Nee na kon nañ jéem a ànd ak moom. Nee na kon kenn ku ne làmbal.
Boo mënee jëf 100 euros.
Boo mënee joxe 100 euros.
Joxe ko.
Joxe ko.
Moo gën ni ko sëñ bi
Moo gën ni ko sëñ bi waxee woon. Nee na ku ko mënul.
Defal loo xam ne.
Defal loo xam ni.
Ñëpp danañ xam ne jaayante nga.
Ñëpp danañ xam ne jaayante nga.
Nu sagale ko soxna Bali itam.
Nee na nag ñu sagalee ko soxna Bali mii tamit.
Ñi mu wuysee.
Nee na ndax nii mu wuysee.
Doy na sëkk.
Nee na doy na sëkk.
Sagal nañ ko.
Nee na sagal nañ ko.
Waaye fay na sag bu wis.
Waaye nee na soxna Bali fay na sag ba wis. Nee na Mbàkke yàlla na fi yàgg
Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon.
Wajal ilaahi maskani tuubaabaat mislas miya bi jaayi xayri man abaat.